Gars yi, tafati naa de, man la Mor. Tey nag Cheikh Omar Diagne laa tafati. Waxoon naa la da nga naan muut wala nga ne mot. Jomaay nag nee na la mot. Cheikh Omar Diagne, kenn nu dàqu la, yaa dàqul sa bopp.
Naby
Fi ngay liggéeyee foofu, kenn waru faa toog di wax. Kii la remplacé nii, kenn du ko gis muy wër ci plateau yi di mbappi mbappi di wax. Yow ngay liggéey ci biir palais bi, ne yow da ngay continuer ne ci plateau yi di mbappi mbappi su ba ngoon guddeeg bëccëg di wax. Loolu moom nekkul yoon. Waaw, moo tax it président Diomaye nag, maanaam mottu na la rek. Waaw, ginnaaw nangu woo def muut, moom mu ne la mott rek. Waxoon naa la ko, da nga naan muut wala nga ne mott. Léegi nag président Diomaye nee na Omar mott, génnal palais bi. Sëriñ Bamba Diomaye jub jubal jubbante lañ wax.
Waaw, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, par décret numéro 202 435 559 du 30 décembre 2024, le président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, a nommé monsieur Papa Thione Dieng au poste de directeur des moyens généraux à la présidence de la République en remplacement de monsieur Cheikh Omar Diagne. Voilà, donc loolu xibaar boobu lañu leen xëyalee tey. Di leen sant, di leen gërëm. Xam naa nag du lu ñuy célébrer, waaye nag parfois il faut faire ce qu'on doit faire. You gotta do what you gotta do. Voilà, donc ñun ñëpp gisoon nañ fi fan yi Cheikh Omar Diagne génn am kàddu yu mu yëkkati jëmale ko ci suñuy tirailleurs, ñun ñëpp ñu ñaawlu ko. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Wa asalaamaaleykum.
Omzo Dollar. Omzo, mais Omzo, yow tirailleurs yi nga ne ay défaillant lañ, nga ne ay traître lañ.
Naby Vision.
Moo tax tirailleurs yi, xoolal fa la Jomaay ajoon, Jomaay fa mu la ajoon, fa la tirailleurs yi fekk tiire la nga wàcc. Waaw, dégg naa fu mu nekk nii saa dara aj fañ la ajoon nañ la aj yi wàccee la ndànk. Waaw, tirailleurs yi ba tey ñu ngi tiire, lu leer laa lay wax nag, ba tey ñu ngi tiire. Ku leen fi bëgg a teg yenn yi, léegi ñu tiire la. Waaw, loolu Omar Diagne, man bés bi xamoon naa dina ñëw. Yow da ngay toog di wax la neex rek. Léegi nag instant bi nag tu es libre, bu la neexee nag xoolal, bu la neexee defaatal sa émission nga waxal lu la neex, tu es libre. Fu mu nekk nii loo mën a wax, kenn du wax Diomaye, kenn du wax Sonko. Waaw, Omzo Dollar, Omzo la ñuy wax. Voilà, Omzo rek la ñuy wax. Bye bye.
Salaam les gars, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jaar, di wax ne tey la mardi 31 décembre, suba incha Allah le 1er janvier 2025, di fête jo ñaanal ñëpp jàmm, année bu bees 2025 bu xéwale, bu naataange ak bépp patriote. Information bi tey mooy Cheikh Omar Diagne bu yoroon les moyens généraux de l'État, finalement limogé nañ ko, dàq nañ ko, remplacé nañ ko par un certain Thione Dieng, Pape Thione Dieng. Léegi moom moo ko remplacé place am. Di wax ni li waral loolu, coow li fi mujjee fan yi ci affaire tirailleurs yi, defoon naa ci vidéo di leen xamal ni boroom xam-xam la, kenn du ko teree wax. Mais nag def na erreur boo xamante ne nii c'est la deuxième fois. Waxoon na ci affaire tarixa yi ba Patriote yëpp jóg, Sénégal yëpp jóg jàppale ko, xam ne affaire bi nekkatulay affaire ku nekk da nga war a wax sa xalaat, waratuñ buntu xatal kenn.
Naby Vision.
Mais deuxième fois bi bu affaire tirailleurs yi boobu moom da ko cautionné woon, dem ba ci événement bi ci boppam, premier ministre porté ko ak xam nga monsieur le président Diomaye. Après mu jël ci position boobu noonu, finalement état bi jugé président Bassirou Diomaye Faye limogé ko. Décret baa ngi nii ci suuf. Kon nag di ñaan état bi, Cheikh Omar Diagne daal comme suñu ñun la bokk, même bu mënee dem nekk ambassadeur ci dëkku naar yi, mu toog noppi liggéey liggéeyam, parce que soxla nañ ko quoi, parce que am ko tamit moo gën ñàkk ko vraiment. Loolu laa leen indi woon. Kon ba ci kanam, seen frère Xës bu Sonko di félicité ñëpp, di ñaanal ñëpp atum jàmm bu ñuy dugg, atum naataange ak xéwal, di ñaanal président Bassirou Diomaye ak premier Ousmane Sonko. Mission bi yal na Yàlla oyofal yen bi mu nekk naataange Sénégal.
Cheikh Omar Diagne, kenn tooñu la, yaa tooñ sa bopp. Cheikh Omar Diagne, yow yaa waroon taxawaay Samba Ndiaye. Gis nga Samba Ndiaye amul sëriñ, amul dara. Samba Ndiaye làmmiñam la téye. Samba Ndiaye sénégalais turi nañ, Samba Ndiaye sénégalais bulli nañ, Samba Ndiaye sénégalais saaga nañ ko, mais ba léegi moom meñcee na postam toog. Parce que lan moo ko may lool? Dafa téye làmmiñam bi, waxul tous, noppi la def. Mais yow Yaa bëgg di jaay affaire pro di garaaw garaaw intellectuel, parce que sénégalais yi ñoom am na wax yoo xam ne boo ko laalee dafa sensible. Lu su mel ni affaire diine, affaire yenn yoo xam ne boo ko laalee day sensible, ñii ñi dañ dem ba jéppi la. Même booy wax dëgg sax ñii ñi dañ lay jéppi. Moo tax heure bii ne xam naa moom saa yi est-ce que maa fa jaaree.
Naby Vision.
Loolu nekk bu jiiree seen fa garage carré wala. Mais moom sëriñ la, dégg naa ne moom sëriñ la wala. Parce que Rasulullah sunguf yi moom xam naa ne moom sunguf moom aay na si sunguf, ku aay si sunguf la, wala ay kurus nii dafay aay, wala moom mu ne Diomaye nag xam naa moom du la dàq di la seetaan nii rek. Wax dëgg fa Yàlla moom Diomaye moom du ñu laa dàq seetaan la nii nga demee loxo neen, dina la jox loo xam ne moom mun nga si suturu, mun nga see seet sa benn petite entreprise di si maintien en attendant. Xam naa moom waaw wàllu asma temps yi dëkk bi ñuy asma dafa bëri de, arbis bi tamit bëri na si réew mi. Ah njàppataan, ay njàppataan yëpp mun na ko fay, xam naa moom ay njàppataan. Mais Cheikh Omar Diagne kuule nga de, barki Seydina Muhammad. Astu bi nga doon fay xaw ma salaire am est-ce que 500 000 salaire 500 000 nga nar kaa perte nii. Doo noppi, bul wax lu lay wax loo man xaw ma nag seen mbokk naa war na jóg si yow. Yow lu ne nga bëgg see wax, bul di wax. Man am na poste yoo xam ne suñ ma ko joxee damay noppi. Am na yoo xam ne su may wax sax damay wax loo xam ne sénégalais dañuy kontaan, mais ngay wax ba pare après sénégalais ñëpp taal rajo yi, ñi ñëpp mbedd bi di débat naan non waxee ko nii, dugg na fii expliqué, nit ñi toogaat fi di réaction suñu bopp di défendre ba dee, mënatuñu ko. Loolu Diomaye noppal nañ ñi ñëpp, c'est fini ah.
Salaamaaleykum patriote yi, ziar naan bu baax a baax a baax a baax. Donc président jël na dogal tey. Donc bu leen fàtte aussi déclaration bi nga xam te président dina ko def ci 31 décembre, tey la ko war a def normalement à 20 heures peut-être. Donc di leen xamal ni jël na dogal wàccee Cheikh Omar Diagne ci poste bi nga xamante ni nekkoon na fa à la présidence, mu remplacé ko par Papa Thione Dieng. Donc Papa Thione Dieng moo remplacé docteur Cheikh Omar Diagne. Donc di leen xamal rek ni président de la République, président Diomaye Faye, ëllëg moom mooy rendre compte. Moom la sénégalais fal te moom la yoon ak loi réew mi may muy fale ci poste civil ak militaire, lépp luy poste moom mooy fal ku ko doy.
Naby Vision.
Bi muy jël Cheikh Omar Diagne di ko fal, tàgguwuñu de, tàgguwuñu. Xëy na bu ñu tàggoon ñun ñu wax suñu xalaat ci poste boobu noonu, am na peut-être ñeneen ñoo xamante ni mérite nañ ko comme Sénégal yu bëri. Donc mais moom la gisoon, moom la wóolu teg ko fa. Bu demee ba gis keneen ku mu wóolu da ko fay teg te du tàggu kenn. Donc loolu yoon moo ko ko may. Ñuy ñaanal ki remplacer Cheikh Omar Diagne, poste bi ñu ko jox mu feese ko dell te Cheikh Omar Diagne suñu borom jox ko leneen, c'est tout. Donc ak lu fa mënti am, lu fa nit mënti def ëllëg, poste bi ëllëg président Diomaye Faye mooy rendre compte. Donc moom mooy fale ci poste bu ko neex, mooy follee ci poste bu ko neex. Donc loolu kese yaa amul benn explication, parce que yaa am na ñenn ñu ma envoyé message di ma laaj loo xalaat ci jële bi ñu jëlee, est-ce que c'est une bonne chose? Amul fi, amul lu bonne chose ak loo xamante lu baax ak lu bon. Li am solo mooy président Diomaye bi muy jël Cheikh Omar tàggul kenn. Donc bu koy wàcce amul kenn ku muy tàgg. Moom moo xool lan moo taxoon mu jël ko, moom moo xool ba xam ndax liggéey ba mu ko fa tegoon ak lam ko doon doyee mate na ko wala matewu ko ba tax mu jëlee ko fa. Donc amul dara loo xamante ni noonu la. Ëllëg mën nañu jël daaneel gouvernement bi yëpp, indiwaat yeneen ministre yu bees. Noonu la. Li am solo rek mooy résultat bi ñu xaar ci ñoom, ñu mate ko sëkk sëkk sëkk. Loolu rek la ñuy xaar. Beneen bi mooy Barthélémy Dias, recours bi nga xamante ne di ko déposé Cour suprême, Cour suprême rejeté na ko. Maanaam Barth yaakaar gi mu amoon ndaw pour mairie bu Dakar bi, donc affaire bi mi ngi koy gën a sori. Donc Cour suprême rejeté na recours bi nga xamante ni Barthélémy Dias déposé woon na ko foofu.
Dégg naa ne Cheikh Omar Diagne a été limogé quoi.
Naby Vision.
Ah mais il a été vraiment, il a été averti hein. Loolu moom Sénégalais yëpp xam nañ ko, parce que quelqu'un qui sort ci réew toll ni Sénégal, nga laal foo xam ni dafa sensible, coow li di cour ci réew mi, ñëpp di wax, ñëpp di ñaxtu, tarixa yëpp génn. Te Sénégal dafa am lu dañu am ngëm-ngëm. Sénégalais dañu am ngëm-ngëm loo xam ne kenn mënu leen ci jël ilaa yow mi diini. Mënuloo wax le contraire de li ñu gëm ba ñu gëm la yow. Mënuloo ko, tu te fatigues pour rien, da ngay sonal sa bopp. Même li ngay wax su dee dëgg sax gëmuñ ko, parce que nag bu ñu waxantee dëgg te suñu borom tax, suñu mbiru sëriñ si, tariixa yii fi ne jëmale wuñ ñu fenn fu dul fa Yàlla. Sëriñ Touba jëmalewul jaam fu dul fa Yàlla. Sëriñ Touba amuloon soxla feneen fu dul Yàlla ak tabaraka wa taala ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. De même que El Hadji Malick Sy radiallahu anhu, Baye Niass, Limaamu Laay, Bu Kunta Njaasaan, kilifa diine et tant d'autres. Koo fi dégg kilifa diine jëmewul kenn fenn fu dul fa Yàlla.
Man ku ma wax lu dul Yàlla, ma bàyyi la fa.
Naby Vision.
Loolu mooy dëgg. Keneen ku ma wax leneen lu dul Yàlla, lu ma jëmale fa Yàlla, ma bàyyi la fa. Alors yow nga xëy benn jour laal foofu, mu doon lu doy waar, indi coow ci réew mi, ñëpp di coow, coow li ne kur, ñu naan nañ ko dàq, nañ ko dàq. Alors buñ la fa bàyyi, c'est juste parce que dañ la avertir ne la bàyyil li ngay def. Sonko jóg na fi, déplacé wu dem ci Sëñ Muntaxa, waxtaan, ñu dalal coow li, nëpp nëpp, mu jeex. Nga jógaat. Man mii sax, man mii am na waaju ma ci bëggoon dóor ay rafal, te dama doon jéem a leeral la, doon waxtaan, mu jóg ne boo waxee dara ci, boo jéemay faral Cheikh Omar Diagne, léegi ñu lekkante fii maak yow, cooli ne ko. Wallahi lazim. Nga jógaat mais xam-xam, sa xam-xam garde ko pour yow, parce que bu fekkee ni sa xam-xam di indi lu dul coow, garde ko pour yow. Sénégal soxlawul loolu. Tu sors di tirer sur les tirailleurs, c'est des traîtres gratuitement.
Naby Vision.
Alors que président organisé na fi sargal les tirailleurs, muy bés boobu temps yi ñu jalonné ba palais ba caaro yi, mu jóg def discours bu am solo, day wax sax naan nañu gën a gestu loolu, mu gën a leer. Alors yow amul leen looy def lu dul li Diomaye def daal, nga multiplier ko par zéro, nga génn di wax lu kenn xamul. Mais finalement nit ñi dañuy maar quoi, xam dañuy sonn ci yenn yi di am di sonn quoi. Parce que nag, pour dire vrai, Cheikh Omar, xeexoo fi lu fi nit ñi xeexul. Boo yaa ngi nii ñàkk fi seeni bakkan, ñii si ñàkk seeni cër, ainsi de suite. Xeexoo fi, dañ fi daan wax comme wax yi rek di wax, ñu jël la dugal la ci kaso bi. Xeex boobu nga fi xeex, xeexu gémmiñ nga fi xeex, wax rek. Alors Sénégalais soxlawuñ lii quoi, ñu jégal ma nag vraiment décision bi bu Bu am solo la, bu jaadu la quoi, parce que nag du ñu continuer di dund lii ni ay nit di defar ngay yàq te dend ak président, ñu fal ñu no jox la, nommé la, teg la ci wetu président, ngay génn palais di wax lu kenn xamul.
Naby Vision.
Alors ñu bugg la maintenir foofu, mais c'est.